Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Question bi lay doore moo di Elon Musk mu ñuy lim ak a wax, ndax day am jabari robot, waaw wala déet? Mu di li nga xam te ne jamono yëpp ñoo ngi koy gis ci biir réseaux sociaux yi. Loole ca lañ bëgg a ñëw. Moom Elon Musk nag mi ngi nekk koo xam te ne ma nga dëkkee fële ci Afrique du Sud, naka noonu dëkkaale ci Canada ak it fële ci Amérique, maanaam africano Afrique Sud africano canado américaine. Moom moomee nag ma nga gane woon àdduna ci le 28 juin 1971 ci fële ci Afrique du Sud. Moom moomee nag nekk ab entrepreneur bu nga xamante ne bu fees la jamono ji ci àdduna bi yépp nag ñoo ko xam, ndax li nga xamante ne jamono ji moo ngi koy commencé di def. Moom moomee nag moo commencé ni kat projet bi nga xamante ne moom la tàmbali, mu di boo xam ne li nga xamante ne moo di mémoire doomu aadama, mu jël lépp li nga xamante ne moo nekk ca bopp ba daal di koy def ci ab puce. Nit ki bu ko neexee dindi, bu ko neexee branché waat, di ko yor, di ko def ci ab poosam, mu nekk ab clé. Leneen lim Elon Musk def jamono ji moo di lan? Téléphone bu nga xamante ni defar na ko, mu di ni loo boo xam ne ci jant bi ci lay nekk di ci chargé, maanaam daal téléphone boo xamante ne jant moo koy chargé. Te it la ci gën a yéeme moo di couleur ba du nekk boo xamante ne benn lay doon, maanaam daal day nekk couleur boo xamante ne thermique la, maanaam bu climat bi changé, couleur téléphone bi day daal di changé. Naka noonu moom Elon Musk ba tey ji mu nekk li nga xam ne moo di PDG SpaceX. Moom moomee jamono ji moo commencé waat ni kat ay satellite yu bëree bëri la commencé jël ngir dem ci ki fee nga xamante ne moo di ci weer wi, ngir di fa baagante di dem ak a ñëw. Ba tey jii moom Elon Musk moo jiite li nga xamante ne moo di Tesla, di marque auto boo xamante ne jamono ji commencé na di siiw. Naka noonu moom moomu di Elon Musk ba tey jii wéyale na ba tey nekkaat keneen koo xamante ne lii nga xam ne moo di Tesla, di marque auto boobu nga xam ne moom la commencé. Nee na auto boobu day nekk boo xamante ne lii di courant moo koy commencé di fonctionnel. Naka noonu moom Elon Musk moo jiite li nga xamante ne moo di Twitter, maanaam moom li nga xamante ne moo di Twitter. Waaye daal li nga xam ne moo jaaxal nit ñi ci jamono yi yëpp nag ñu koy fésal ci li nga xamante ne moo di ci réseaux sociaux yi, moo di ab image boo nga xamante ne gis nañ Elon Musk muy fecc ak ki nga xamante ne moo di ab robot. Ñu bëri nag tuddee ko li nga xam ne moo di robot, waaye ndax loolu dëgg la wala du dëgg? Loolee nag moo di question bi nga xamante ne jamono ji moo di la jara laajte, ndaxte ñu bëri bëri ñi ngi naan mbir mi dëgg la wala du dëgg, te ku nekk yaa ngay wëri foo xamante ne di nga fa mën a jote information bi nga xamante ne moo wér, mu di boo xamante ne dina fésal li nga xamante ne moo di li Elon Musk def, ndax mooma wala ndax du moom. Bu xoolee ñi nga xamante ne moo di alarabia.net, moom moomee dañuy kat li nga xamante ne moo di image boobu mi ngi wër te di fés ci li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi, waaye daal nan xam ne du lu wér, wérul, wéraanul. Leneen li ba tey ni moom li nga xam ne moo di site boobu di alarabia.net, moom la nga xam ne moo di li nga xam ne moo di image boobu, nit ñi li ñu koy utiliser moo di lan? Ngir réerantal nit ñi rek, di leen maanaam divertir kese, waaye du li nga xam ne moo di lay réalité. Loolee moom la ñi nga xam ne ñoo di waa France 24 daal di fésal. Ñoom ñooñu nag confirmé nañ li nga xam ne moo di Al Arabiya daal di indi, ndaxte ñoom fésal daan dañ ci ni kat li nga xam ne moo di mbiri intox loolee moo ca am ci ni Elon Musk kookee du moom. La ca am en réalité, ñoom benn ci gëstoo moo di lan? Li nga xam ne moo waral lool moo di lii di intelligence artificielle. Lan mooy intelligence artificielle? Loolu nag laaj naa leen ko. Moo di lu jëm ci li nga xam ne moo di wàllum doxalin ci wàllum lii di internet, muy di la ca jëm ci wàllum bind mu indi la ko ci image, bind mu tontu la, ak mboole seen ci yooyu mbir yooyu noonu. Projet boobu nga xam te ne nag mooy projet bi Elon Musk daal di commencé, ñii di waa France 24 confirmé nañ ci ne am na lu am la, ci ni Elon Musk nee na kat bëgg na après jabari robot moom lay am. Waaye daal ndax projet boobu dina wéy? Ndaxte ba léegi ni gisaguñ ci benn avancement ci loolu xamante ne moom la commencé woon. Moonte de Elon Musk lépp loo xamante ne commencé na ko moom, daanaka la ca ëpp da daan aboutir, maanaam daal lépp lu mu ŋànk mel na ni la ca ëpp day ko daan am. Waaye daal la gën a fësal ci ñu ni kii di Elon Musk du moom, moo di ne même Elon Musk gisuñu benn yoon mu publier ko ci Twitter, gisuñu beneen réseaux sociaux boo xamante ne moom Elon Musk publier na ca li nga xamante ne moo di vidéo bi nga xamante ne jamono ji wala image bi wër ci li nga xamante ne moo di ci internet bi. Waaye nag buñ arrière tuuti ci octobre 2022, moom Elon Musk nag commencé waat na ni kat ci ak markam bi nga xam ne moo di Tesla, ci ni kat day commencé moom di def li nga xam ne moo di bêta humanoïde, mu di li nga xam ne moo di ak nit koo xam te ne da koy defar, tabax ko ci wàllum robot, waaye daal day mel ni ak nit, day dox, di wax, di doxee ay soxlaam. Moom moomee nag boobu moom wér na ci ni moom Elon Musk moo ko wax te it moo koy def. Waaye daal mel na ne projet boobu noonu muy beneen bi ba léegi ni gisu ci leen, gisuñ ci leen loo xamante ne avancé nañ ci, déggaguñ ci benn avancement boo xamante ni moom Elon Musk maanaam def na ci ab avancement. Waaye nag nañ remonté tuuti ci li nga xam ne moo di lu jëm ci intelligence artificielle, mu di loo xamante ne jamono ji lu doy doy waar la, te it ma ngay wéy toj dëkk bi, ndaxte moom intelligence artificielle mooy mbir moo xamante ne yéeme na yéeme koo xamante ne mën nañoo jël ki nga xamante ne moo di.
Ousmane Sonko gisee san na ñu jël ko fii taf ci moom ab bopp beneen, yóbbu ko ci ab seetu ci naan da doon photo wu, ndekete woo du moom. Loolee intelligence artificielle mooy def lu mel noonu. Waaye yan matériel la gars yi utiliser ngir def jëf ju mel noonu? Application yooyu ñu utiliser nag moo di Midjourney, mooy li nga xam te ne moo leen permettre ñu mën di def yooyu. Ci nan lay jaar? Moo di ni da ngay bind texte bi ci nit ki lii laa bëgg mu def ko, lii laa bëgg mu def ko, maanaam daal nga tëral sa scénario, nit ki nii la war a mel, nit kooku noonu lay mel, la nga wax noonu loolu lay def, même jëf jooju loolee lay def. Mu di loo xam te ne jamono ji day mujj ngir nga ràññeetle ni nit réalité la waaw wala déet, mujj na nekkaat beneen mbir, ndaxte moom intelligence artificielle dem na ba ci loo ko laaj mu tontu la. Mën ngaa toog ci ab internet di waxtaan di waxtaan, ndekete woo ñi nga xam ne ñoo di intelligence artificielle ñoom ñoo ña ngay waxtaanal, ndaxte machine bi day mujjee lépp loo xamante ni nekk na ci mémoire doomu aadama moom moomee dañ ko koy tofal, nga xamante ne lépp loo laaj moom automatiquement dina la ko tontu. Te it muy matériel boo xamante ne jamono ji fees na ba matériel kii yu bëree bëri commencé nañ di ca dugg, ba ci ñi nga xam ne ñoo di waa Google commencé nañ di dugg ci li nga xam ne moo di intelligence artificielle, ndax kat ñoom nee nañ lii nga xam ne moo di wàllum répondeur automatique loole daal moo ci gën a gaaw. Ba tey ji loolu nga xam ne moo di intelligence artificielle day loo xam ne lu mat a moytu la ci ni kat ñoom ñooñu jamono ji ñu ngi jël image yi nit transformé, te yow yaa ngay suivre waaye xamoo ndax moom la wala du moom. Ndaxte am na ñenn ñoo xam te nag nee nañu mën nañu xàmmee ni kat lii ndax réalité la nit ki wala du nit ki. Am na ñu ni kat ngir nga xam loolu da ngay jaar ci baaraam yi, maanaam ci ay waaraamam boo ko xoolee, ndaxte ñi nga xam ne ñoo di waa intelligence artificielle ñoom ñooñu mënagun cee àggagun ci di ko defar. Moo di ni maanaam nit ki dina am lu mat juróom-benn ci ay baaraam, wala baaraam yi manqué, wala tamit li nga xam ne moo di baaraam yi daal di mujj kebaloo. Loolee am na ñoo xam te ne ca la ne xàmmee ni lii intelligence artificielle la. Wala leneen loo xam te ni mën nañ ko cee xàmmee moo di li nga xam te ne moo di intelligence artificielle, buñ ko defaree ba mu jag ba taxaw, bu nee ñaadam ñaadam, boo xoolee du am takkandeer, maanaam bokkul ak li nga xam ne moo di nit, ndaxte bu dee nit la dina am silhouette, dina am takkandeer boo xamante ni bu fees lay doon, boo nga xamante ni dina méngoo ak moom. Waaye moom mii di intelligence artificielle, ñii nga xamante ne ñoo cay gëstu nee nañ moom amagul lu jëm ci lu mel noonu. Mu di leneen loo xamante ne ndax Elon Musk lii nga xamante ne moom la commencé, loolu la ne moom la bëgg a def, ndax dina ci aboutir ni kat leneen loo xamante ni kenn mësta dugg ci mbir moom, mu di lan li nga xamante ne moo di wàllum robot wife, moom muy nag mu bëgg koo tàmbali, ndax dina ci aboutir. Loolee nag da di loo xamante ne ab laaj la boo xamante ni wala loo xamante ne dinañ xeraw lu xaar ko moom Elon Musk ci li nga xamante ni moom la bëgg, ndax dina am wala du am. Waaye daal la ca am moo di ba léegi ni daal projet boobu nga xamante ni mi ngi koy wax di ko ŋawtu ŋawtee internet bi fu ne di ko wax, moom moomee nag jamono ji ŋaangagu ci, dégg ko ci mu yëy ci yàbbi. Waaye daal loolee lépp bu nu xerawloo ca kanam dinañ xam ndax moom projet bi nga xamante ne moom la commencé ndax dina ci àgg wala ndax du ko mën a eggal. Wéy leen di abonné nag ngir man dem lépp loo xam ne jëm na ci information. Jaa ngeen jëf.